Diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fiy wayati. Njarek sayar gee fa Njaambur moom la feeñe atum 1900 ak lu tof tuuti. Tofal na cib lim 58 at. Cib tënk mooy xan sa sin neel tekki seet looti. Miilaadi yaa di atum Xiisaa ci laa ko defal. Taarix ba jàpp ko 1858 ti. Rafet ne feeñiin ñu jortal ko liggéey bu rafet. Tuddew turam rafetal Asan gisal liiti. Yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa. Sëñ Njaay Aram Samba daa jàngal sëriñ baati. Fa moom la nekk.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëfati. Ñoo ngi amati mbégte kontaan te di leen nuyu ci di leen ziar, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général kulu murit, mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Naka noonu itam ñu ñaanal ki nga xamante ni moom la ñuy xoole tey jëmi Sëriñ Daaru Assane Ndiaye ji, di Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye ak mbooleem njaboot ak Sëriñ Daaru Assane gépp. Mbokk yi nag, bis bi nga xamante ni moom lañ doon waaj, mën na jàpp ni doon ko waaj at ba ci ay weer ba ci ay fan, mu mel ni nag bés boobu dikk na tey, muy màggal gi nga xam ni moom la ñuy def di ci fàttaliku Serigne Darou Assane Ndiaye ak mbooleem njaboot ak Serigne Darou Assane gépp. Mu mel ni nag su ngeen gisee image yi ngeen xam ne tey jii ñoo ngi ci bis bu amati solo boo xamante ni nekk nañ ko di ci fàttaliku Serigne Darou Assane ak mbooleem njaboot gépp. Loolu yi nag sabab na tey jilee ñu ak ñëw fii ngeen gis image yu am solo yi, waaye itam ubbee ko li nga xam ni mooy njàngam alquraanu karim ci ndigal ak kilifteefu Cheikh Mahamadul Mountakha Mbacké, waaye itam Serigne Ahmadou Moukhtar Mbacké mi nga xam ni moom la ñuy xoolee tey jëmmi Cheikh Mouhamadul Moustapha ji. Naka noonu itam jàng alquran, jàng xasida, istixfar, salaatu ala nabi, basmala, mbooleem xeeti jàmm yàlla yi nga xamante ni bii lu yàlla rek ñoo ngi koy def tey ci bés bi le, waaye itam ak li nga xamante ni moo di bernde. Bis bi nag kuy wax sëñ Daaru Assane, yaakaar naa da nga wax njabootam gi nga xamante ni ñoom la bokkal muy njaboot ak pas-pas, waaye itam ñi nga xamante ni ñoom la bokkal muy njaboot gi nga xamante ni ñooy njabootu boppam gi. Kenn ku ci nekk nag tey jile yaa ngi màggal bés bi ni nga xamante ni noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala santaane, waaye itam teg ko ci sunnaas yonente bi Moustapha ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa ni tax simoo bi sunna, ndax Serigne Darou Assane lépp loo xamante ni ñoo ngi koy defal du ñàkk ni dañ ko peese ci ñaar yi nga xamante mooy sariya ju mat sëkk, waaye itam aqiiqa itam gu mat sëkk, ndax Serigne Darou Assane taxawaay boobu la amoon. Yaakaar naa ne kon jàmbaar joo xamante ni ñëpp ràññee nañ pas-pasam ak pëstéefam ak dogom, waaye itam bëggam Serigne Touba, waaye itam nag nekkoon koo xamante ni ku yar la, ku mën a yar la, koo xamante ni fàgg woon na lépp li nga xamante ni tey jii kenn du ko mën a jëm ci benn côté. Moo tax nag mbooleem daayira bi nga xam ni mooy jamaatu ahi Baye Cheikh Assane amal ay wàccuwaay, muy ziar bu am solo bi nga xam ni def nañ ko ci jëmmu Serigne Abdoul Khadir Ndiaye mi nga xam ni moom la ñuy xoolee tey jëmmi Serigne Darou Assane ji ak mbooleem buntu këri Serigne Darou Assane yëpp. Naka noonu itam ban ci jógee amal nañ seesetal bu am solo boo xam ni def nañ ko Daaru Ndiaye ak li ko wër. Consultation gratuite bi nga xam ni naka démb ci alxames ji amal nañ ko. Démb itam ñi nga xamante ni bii ñooy daayira bi nga xam ni mooy Minanu Baaxil Xadim amal nañ conférence bu am solo boo xam ni def nañ ko dund ak jaar-jaar jëmm ju tedd ji nga xamante ni moo di Serigne Darou Assane Ndiaye. Conférence boobu nag ñëpp gis taxawaay bi nga xam ni njaboot gi am nañ ko ci Serigne Ibra Jëmb ak sëñ Moustapha Fati mi nga xam ni mooy jëwriñu kër gi ak mboole seen ñoom ñëpp rek taxawaay bi nga xam ni am nañ ko. Waaye tey ji nag mbokk yi, suba saa ngi nii, alxuraanul karim, xasaayit, yéen a ngi dégg kuréel yi noonu ak sikar si, lépp nag ngir lan jagleel ko Serigne Darou Assane ak mbooleem ak njabootam. Ci kanam tuuti commission communication bi den àndanteeg mbokk yi ci mbooleem kër par kër, def ay reportage, mën amal ay témoignage, waaye itam def itam li nga xam ni mooy ay plateau spécial, lépp nag ci bis bi ngir su ndee ba ngoon nag ñu mën a def li nga xamante ne moo di cérémonie bi, di waxtaan wi nga xam ne moom la ñu war a def ci kàttanu Suñu Subhaanahu wa taala ci kanam incha allah ñu àndanteeg yéen.
Yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngal la xerewlul maa ngi lay waxati. Ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñooñaama doy ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf. Def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàllaa ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar. May xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét. Ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon. Turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak.
Bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax. Newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati. Rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy. Feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate. Njaree di maamam sëtub maam Demba Njaay njare la. Kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan. Lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote. Ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm. Bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati. Baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay. Ñu naa ko Moor Faati Saar, laaj leen njaboot gaati. Ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur. Lu Yàlla nammu nga gis tànnam ga feeñcaati. Maam soxna Amina Kan mooy ismu hë dëggalal. Ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti. Daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm. Ba am ko buur Yàlla jël sëñ Daaru jox kooti. Buur Yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful. Ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati. Ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam. Di wàññi deppaas du koy jur doom ju yéemaate. Ku baax te sell di sonnal Yàlla ak sëriñam. Te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan looti. Lii tax nga am doom ju ñuy raamal ndeyaa ko lëggéey. Lu baax nga tex bay ko moo tax góob nga yiwwaati. Sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jub ak rafetal. Dib seex bu seey ci Sëriñ Tuubaa sangam baati. Sëriñ bi jox na ko yëf yooyu ab yaafus du ko yor. Ciy mbóot yu biire tere yéem naa ko man miiti. Yéem naa Sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel. Cig dëggu ak dëddu dunyaa jublu oxoraati. Yéem naa ko ci sàmmakuk way ak ci wattandiku. Ak fonki bokkam di leen seetee ka terlaate. Yéem naa ko ci gëm akuk lislaami dee su ko jam. Sariixatoog sunna ñooy yoonam yu jub yaati. Yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell te rëy. Ak yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu Bambaati. Yéem naa ko ngir istuwaaram riis ga dem na dayo. Ku xam ci aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti. Diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam. Ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fi wayati. Njarek sayar gee fa Njaambur moom la feeñe atum 1900 ak lu tof tuuti. Tofal na cib lim 58 at. Cib tënk mooy xansa sin neel tekk seet looti. Miilaadi yaa di atum Xiisaa ci laa ko defal. Taarix ba jàpp ko 1858 ati. Rafet ne feeñiin ñu jortal ko liggéey bu rafet. Tuddew turam rafetal Asan gisal liiti. Yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa. Sëñ Njaay Aram Samba daa jàngal sëriñ baati. Fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa. Ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti.